Asalaamaaleykum Alaaji Assane, bokkoo de moom ci ñooñu Aline wax sànq, présentateur yooyu.
Aline moom bu dee présentateur yi xeesal ma xeesal daa am ñu mu jik, boo ñuulee moom da ngay teel a feeñ.
Ñu surtout ñuulaayu kaaba nag dafa rafet, nee nañ ko.
Jaajëf Georges.
Jërëjëf Alaaji Assane, xibaar ci kàllaama wolof, 8 heures jot na.
Merci Georges, ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal kenn dalu jàmm, ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di ñaanal ñëpp yi jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Ñaar ñu xamul fu ci lu nu ne ba tey réer géej, ñett yeneen yu ca rëcc mooy li nga xamante ne mooy bilangub gaal gu suux ca diwaanu Ndar. Nappkat yooye waroon na def bëccëg ca géej ga, 4 fan a ngi njaboot ye jaaxle lool. Wàllu xibaar bokk na ci reye gëwoo ni jamono ca Boffa Bayotte, 14 ci doomu aadama faatu ci woon, 15 yu nu ci teg loxo boobaak léegi àtte amagul. Seen njaboot ba tey sàkku rek ñu daal di ubbi procès di àtte nu mu gën a gaawe. Wàllu xibaar bokk na ci kërug tas ak xibaar gi di Groupe des médias, ñu fas yéene jokko ak yoon ñu ne ginnaaw bi nu daal di indiwaatee signal bi ngir télé bi di Sen TV. Dañoo gis ne dogalu CNRA gi jëmoon ci dog gi dëppoowul ak yoon. Kuréel gi taxaw ca Mbëbës jàppee boppam Mbëbës dafa doy ngir kon wàllu mbalit ma ñuy tuur si fa ñoom. Samedi ji nu génn bananu nañ ci tegoon loxo taxawoon tëj yoon wa foofee jëm ca lii di sënëb Mbëbës gi. Taxawul nag jàpp geeg bawaat gi dara wàññiku ñu ne ci seen pas-pas ak wéyal xeex bi. Sport gi, Malal Junior Diagne la ñu ci àndal, wàllu culture El Hadji Ndate Diop, yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, ci technique bi Aliou Ba. Géej gi ak loraange yeneen ñaari nappkat yu réer géej boobaak léegi ginnaaw bi seen ak gaal suuxee ca diwaanu Ndar, ñett ñeneen ñu rëcc ci jéey ji ñu rawale hôpital régional ba ca diwaan ga bët gànnaaru Sénégal. 4 fan a ngi seeni mbokk xamunu ci lu nu ne. Leeral yi ca Ndar ak Mouhamed Nabi la.
Ñaari nit yu réer ci géej ak ñetti nit yoo xam ni jot nañ leen for, lii di bilangu accident benn gaal gu demoon géej boobaak léegi mu am ay fan. Makumba Jeey di président Union régionale des pêcheurs artisanaux xamle ko, yokk ci sax jéego yoo xam ni def nañ ko booba ak léegi.
Gaal yi di tëmb pour dem 24 heures gisul gaal googu si nañ tëmbalaan ñeenti gaal pour nu dem seeti leen. Nekk gaal gi dafa suux, am na beneen gaal goo xamante nii moo daw ba dal seen kaw. Bi mu dalee seen kaw, ñetti nit la fekk ci gaal gi, mais yeneen ñaari mool yi dañu disparaître ba fi mu toll nii kenn gisu leen. Ñaari mool yi nga xamante nii nag kenn gisu leen, Baye Njaay nañ tudd ak Maseen Njaay. Xabaar bu tiis la, bu metti, bu daywaar boo xamante nii dalaan na ci askanu mool.
Ñaari nappkat yi réer ñoo yokk ci liste bu gudd boo xam ni ay nit ñàkk nañ seen bakkan gannaaw ba ñu doon daan seen doole ci géej gi lee. Lu nu mel sax tax autorité yi war ci jël ay matuwaay.
Atum ren jii nag accident yi bare na trop ci géej gi, ba tax na mool yi toujours tamit ñu ngi leen di gën a digal tamit ngeen gën a maytu bu baax, parce que accident yi moom wax dëgg Yàlla bare na lool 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 lool. Ba tax na tamit toujours tamit ñu siy interpellé tamit lu demee ne que marine nationale bu mat dégâts yu mel nii amatee tamit nu siy teel a jóg.
Ñetti rescapé yi ñu jot leen yóbbu ci l'hôpital bu Ndang, ñu war leen may ab diir laata ñuy mën a nettali police li indi accident bu ni mel. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Jërëjëf Mohamed. Ji jeneen 2 at ci ginnaaw li nga xamante ni mooy ak raye amoon ca Boffa Bayotte ci bët saalum bu Sénégal, 14 doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan. Ñi nu ci toog loxo boobaak léegi nag atte amagu ca, njaboot yi jaaxle lool, bu nu sañoon ubbi te am ñeel ak layo. Reportage fa ñoom ak Lamine Ba.
Li jege 15 doomu aadama ñu faat leen, seen yaram yëpp ñu fekk ci ay bal. Ñi nga xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu métti, ñu yóbbu leen ci hôpital régional bu Ziguinchor. Mbir mi mu ngay xewee 6 fan ci weeru janvier 2018, ay diiru 4 waxtu ci ngoon. Xibaar yi fës àddina bi yëpp nemmeeku mbir mu doy waar woowee nga xam ne nag moo ngi xewee woon ca Boffa Bayotte. Ci jamono jooju nag ñu ubbi woon ci enquête bu ñu tegoon ci ay loxo ñenn ci ay doomu aadama ñi nga xam ne seeni jege ñaale lañu. Jamono ji bëgg nañu gaaw ubbi ci li nga xam ne nag moo di ab procès. Bakary Sobat Sané moom mooy chef de village bu Toubacouta.
Ba léegi mënuñu leen fexe boo ñu jugé leen. Ñun vraiment dañu jaaxle trop ci situation boobu. Mos nga jàpp nit nga denc ko, mënoo ko wax ni kii diw yaa def lii wala defoo, yaa ngi koy denc ba léegi nii. Fu ñu toll ni vraiment dañu jaaxle trop. Vraiment ñu ngi ñaan nguur gi au moins mu def effort, au moins mu jugé nit ñi, ñu xam kan moo def wala kan moo deful.
Tey askan wa nga xam ne mu nga yeewoo Toubacouta mu ngay jànkonteel ay jafe-jafe yu tukkee ci teg loxo bi nga xam ne nag def nañ ko seeni doom yi lee ci lu jëm ci wàllu l'enquête bi.
Nga gis njaboot yoo xam te ne si njaboot boobu ay jigéen kese ñor njaboot. Bu ñu xëy si suba, ñoom ñooy dem di ut lu ñuy jox seen doom yi ñuy lu ñuy dundee. Ñoom ñooy diggante mbirum njàngum elo xale yi. Jigéen kese mooy dox pour xale yooyu noonu yëpp ak lu jëm ci soxla njaboot ji. Vraiment ñu ngi koy ñaawlu trop. Ñu ngi ñaan au moins l'État Mu def lépp ñu juger nit ñi.
Ñi nga xam ne tegoon nañ leen loxo ci wàllu l'enquête bi mu ñu yóbbu leen Dakar fan yi ñu dellu si leen fa nga xam ne moo di mag bu Ziguinchor. Mooy développement bu mujj bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci dossier Boffa bile. Njaboot yi nag ñu bëri di yaakaar ne dañuy juble ci ubbi ate bi moo waral boobee dogal nga xam ne kilifa yi jël nañ ko. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Ñu fàttali ni jéey ji mu ngi amee woon ci àllub Bayot gi, waaye boobaak léegi dëkk bii di Boffa da ca am ak ñàkk ràññeetle ba daanaka mu yàqaale der ba sooxeel ko ci wàllu koom, mooy gis-gisu chef de village ba. Ñu déglu ko, Edouard Da Silva ak Lamine Ba.
Lu tax gars yi di naan tuerie Boffa Bayotte, tuerie Boffa Bayotte? Nekkul Boffa Bayotte. Buñ naroon nañu ne tuerie Bayotte dans la forêt du Bayotte, mais Boffa Bayotte village la. La forêt classée du Bayotte, forêt la boo xamante ne état canadien ak état Sénégal ñoo ko tabax. Donc exactement tuerie bi fu mu amee mooy maanaam dans la forêt classée du Bayotte. C'est différents villages yu Boffa Bayotte. Lu mu ñu yàqal mooy maanaam yow booy wonee sa pièce, nga xamal nit ñi ni Boffa, bu ñu xoolee sa pièce rek, ñu il faut que ñu xoolaat la ñaari yoon ba ñetti yoon sax. Wala nga dem feneen foo xamante ne yaa ngi ak nit ñi réunion, boo nee Boffa Bayotte laa dëkk, dañu lay xoolaat, parce que toujours les gens se rappellent li nga xamante ne passé na ci lu ñu gis, tuerie bu ñu gis. Wàllu développement day andi blocage ci village bi.
Edouard Da Silva, chef de village bu Boffa. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Direction générale des médias fas yéene yóbbu ci yoon ñi nga xamante ni ñooy waa CNRA, ginnaaw bi ñu doggee signal ab seen télévision bi di Sen TV ak i programme am. Ci communiqué lañ ko xamle, donte signal ba dikkaat na, ñoom fas nañ yéene jokko ci ak yoon. Dañoo gis ne yëf yi teguwul ci yoon. Ci weneen wàll it, des médias fas yéene topp kër gi di société de télédiffusion ak Canal Plus ngir réparation, ginnaaw bi nga xamante ni ñoom it dogal nañu boobu décision bu Conseil national régulation de l'audiovisuel. Leneen ci xibaar ñeel li nga xamante ni mooy wàllu yoon, ginnaaw garde à vue ci commissariat central bu Guédiawaye, ñi nga xamante ni ñoo bokk ci collectif Mbëbës dafa doy, ñoom daal dinañ leen di baax. 10 ci la ñu toll woon ñoo lànkoo ni jamono lii di camion mbalit yi daal di kon yegg fa ñoom ci sënëb Mbëbës ga. Seen porte parole bu plateforme bi nag, ñoom ci lu jëm ci wàllu libéré gi rafetlu ko, waaye terewul mu ne daanu wéyal xeex bi, dara du ko wàññi ci pas-pas gi. Mamadou Mal lay wuyoo, Mamadou Fall, ngeen baal ma, Mamadou Fall ak Amadou Sabax Ba.
Tey jii nii, ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal nekk di membre collectif Mbëbës dafa doy, ñu nekkoon 10 nit yi nga xamante ni Yàlla dafa ñu jàpp leen, yóbbu leen en garde à vue lors de suñu rassemblement bi nga xamante ni ñi doon nañ ko def démb ci le 4 bi. Li ko waraloon lu dul mooy journée clean day bi nga xamante ni kii di président de la République du Sénégal moom moo ko décrété. Ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo dëkkee Malika, Kër Massar, Yëmbal Nord, Yëmbal Sud, Tivaouane Peulh, ñu taxawoon ne vraiment wane suñu mécontentement ci li nga xamante ni moom mooy décharge Mbëbës bi ni mel. Comme on parle du nettoiement, duñu nettoyer Dakar yëpp ba pare nangu ñuy seet suñu ay communes. Loolu taxoon ñu demoon taxaw benn taxaw seetlu bu ñu defoon démb. Ci loolu way takk der yi ñëw jàpp 10 si ñoom, ñu yóbbu leen fi nga xamante ni mooy police wu Malika. Bi ñu leen yóbbee police Malika, population Malika yëpp jug àndandoo jëm ca police ba, ñu jaar daa leen fay jële, yóbbu leen fa nga xamante ni moom mooy fi nga xamante ni mooy géej, waaye fanaan leen foofu noonu. Mais tey jii si bëccëg gi ay vers 5 heures, ñoom ñëpp bàyyi nañ leen, kenn ku nekk dibbi nga say kër. Mais ñi nga xamante ni mooy ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci plateforme bi ne duñu bàyyi, dañuy continuer li nga xamante ni mooy suñu plan d'action ba keroog ñu si am gain de cause.
Mamadou Fall Malcolm di porte parole bu plateforme boobee jëm ci ñi dëkkee ca Mbëbës. Usine recyclage ba fa bu chinois yi ca Mbëbës, ci xibaar dañu ko cambriolé, daal di fa sàcc 3 millions yu nu fa yóbbaale. Ki nu njort ne mooy nag njaag ci yëf yi di cerveau bande bi, Ousmane Diouf, ci xibaar mu ngi ci yoxoy brigade recherche gendarmerie Kër Massar. Ci li nga xamante ni mooy liggéey yëpp takk der yi, jàppale nu keneen koo xamante ni defkatu ñaawteef la bu nu tudd ci mbiram boom bakkan. Leerali Salif Sow.
Saay-saay yooyu yëpp ñu ngi ci gendarmerie bu Kër Massar ñu téye jamono ji, te ñoom ku ci siiw Ousmane Diouf, ñu gën koo xamee ci Bébé, moom agressé nee ñu moom la doon def ci diggante Mbëbës jàpp Malika, deux roues la doon gën a faral di yore. Moom sax Ousmane Diouf alias Bébé, ñu ngi ko doon gisig ci cambriolage bi ñu amuloon ci benn usine boo xamante ni ay plastique lay jël ci décharge bu Mbëbës di ko defaraat. Nee ñu moo jiite woon groupe ba, moom ak saay-saay yem ca àndaloon. Ci lu ñu wax, yóbbaale woon nañu 3 millions ci sunu xaalis ba ñu jaaree foofu ba dajji ko ba noppi. Septembre bi weesu la woon. Bërëb boobu di usine bi, ay chinois ñoom ñoo ko moom. Ramas bi ñu doon ramas 2 fan yi weesu, waa gendarmerie bu Kër Massar tax na bañ jàppal yeneen ñaar ñoo xamante ni xam nañ leen baax ci bërëb bi ci wàllum saay-saay. Kenn ki sax sa ñoom ñu ngi koy tudd ci wàllum faat bi ñu faat benn doomu aadama. Enquête bi nga xamante ni gendarmerie bu Kër Massar ibbi na ko ginnaaw ay plainte yu bari bañ fa ñëwee jëm ci wàllum agressé gi ñu leen di agressé ci gox boobule, ma ngay wéy moom enquête bi.
Salif Sow, Kër Massar, ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salif. Ñu jàll wutali diwaanu Saloum, waxtaanee mbiram gerte gi ak bërëb yi nuy dajaleek jënd ak njaay ñeel doomi gerte yeeg chinois yi nga xamante ni fan yii ñenn ci ñoom ñu ngi Sénégal ngir njënd mi ak dal gu nu dal ci ñaari point de collecte yoo xamante ni ay boromi doomi Chine ñoo fa nekkoon yóbbaale seen alal ca Kaolack. Président fédération baykat yi bassin arachidier moom la mu gis mooy ñoom chinois yi di moytoo yor xaalis xobet xobet, xëy na bu ñu yoroon ni chèque mu tane, ndax wuy ñoom koppar yooye moo leen di xëcc ci ñoom yooyu chinois waral dal gi ñeel ci ñaari point de collecte. Ibrahima Badiane, ñu teewlu ko, moom mooy président fédération paysan du bassin arachidier. Ñu déglu ko ak Ibrahima Diamé.
Ñaawlu ko bu fu ñaawlu yem, parce que tey su fekkee ne ay nit dañoo jóg jóg rek ciblé ay chinois, barke dëmb rek yoonu Mbadakhoune ñu attaqué ay chinois, tey Sangil ñu attaqué ay chinois, dafay niru leneen. Dafa am ñoo xam ne heure bu ñu taxawee presse dañu naan chinois yaa ngi ay maletu xaalis ci biir àll bi nangam. Kuy ut xaalis nag di ut koo attaqué, buñ la nee diwa ngeeg maletu xaalis, nooy def? Kon mën naa ne seen wax yooyu bokk na ci liy poussé nit ñi nañ éviter seen wax ji.
Yaakaaroon ne bu kii en tout cas chinois yi dinañ ragal ba dootuñ ñëw Sénégal ah.
Waaw, mooy li ma wax rek, même ku dëkk Sénégal bu yore woon xaalisam di ci def loo xam ne day liggéey, ñu di ko attaqué di ko nangu, bu yàggee mu ba, parce que nit ku ne xaalisam fa mu koy dugal da koy dugal pour am ci dara. Waaye bu la rawatina chinois yi nga xam ne ay gan lañ ñëw fii, bi ñu ñëwee am situation boo xam ne moom moo leen taxoon ñëw fii, ñu di ko régler. Mooy bu waxtu bi jotoon dañ doon am problème fu ñu jaay suñu gerte, loolu réglé nañ ko. Dañ fi ñëw aussi jël ay employés ñoo xam ne ay béykat la, ñu jël leen ñuy liggéey. Kon problème yooyu yëpp bu fekkee ne def nañ bu chinois yi ragal daw, dañuy indil problème non seulement chinois yi, mais ñooñu nga xam ne ñoom la chinois yi doon jàppale ci njaay mi ak jël leen ñuy liggéey.
Pour yow, lan mooy solution?
Ñu jégalu ci dogin wi ñeel boobu élément, waxtaanee wàllu wér-gu-yaram ak septième édition forum des partenaires ñu jagleel xeex beeg jàngoro yi sida. Ndorteel yi tey, donte cérémonie officielle d'ouverture gi àllarba lay doon, liggéeyu tey ak ëllëg yi nag ñu ngi koy jagleel lépp loo xamante ni mooy yëraat restitution résultat yi woon ci wàllu tëralin di plan stratégique ci réew mi 2018 2022 ngir xeex beeg sida. Forum des partenaires ren bi nag lañu ci waxtaanee mooy fexe ba baral jéego yi, accéléré saxalit lépp loo xamante ni mooy riposte gi, maanaam taxawaay ngir xeex dindi fi sida fi léegi 2030. Ndaje mi ñi ko organisé Conseil national de lutte contre le sida la, CNLS, ci njiital soxna Safiatou Thiam. Yaram ñu dalal Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi la fay la Jasan.
Bismillah.
Ñu door ak Coupe de la Ligue. Démb amoon na jongante ba ca gënoon a fës doxoon diggante Pikine ak waa Jaraaf bu Ndakaaru ca stade Alassane Djigo. Pikine moo mujj daan. Naka la daanee? Ñu déglu ci Ndongo Ka.
AS Pikine avec ce tir. S'il marque, c'est fini. C'est qui? S'il marque, c'est fini. Ousmane. Ousmane Diop. Ousmane Diop.
Mu doon tireur bu mujj ci waa AS Pikine, Ousmane Diop teg bal bi nag daal di koy def ci biir, tax ba équipe am daal di qualifié nag ci huitième de finale Coupe de la Ligue.
Ousmane Diop, s'il marque, c'est parti. C'est parti.
Ousmane Diop daal di def match bu am solo, du yem rek ci libéré supporteru waa Pikine yi, waaye def nañu ko tamit mu doon homme du match.
Ousmane Diop qui vient libérer l'AS Pikine.
Ba ci njeexitalu prolongation yi, AS Pikine ak Jaraaf daal di témboo, kenn dugalu dara ci sa kangi moroom. Monte ni sax waa Jaraaf ci tàmbali prolongation yi mënoon nañoo profité nag ci seen supériorité numérique ngir def différence, ndaxte Mohamed Chérif Diallo ci 92e minute bi lañ ko daal di rouge ndax ñaari carton jaune yu mu tegalee. Moom milieu terrain bi nag di bàyyi ci ginnaaw ay ñoñom yu war a dékku nag waa Jaraaf ba ci njeexitalu prolongation bi. Ca mujjantal ga, ca série de penalty yi, AS Pikine daal di gagné 4 bal ci 2. Massamba Cissé mooy entraîneur bu AS Pikine.
Metti woon na tuuti ci ñun, ndax boo xoolee Jaraaf tamit ñëw na tey tëjul jeu bi. Xale yi, man gëm naa ne tey ils étaient costauds, parce que coupe tamit loolu la. Xaw nañ tourner tuuti suñu équipe, ñun ñëpp ñoo yem, benn équipe lañ, war nañu mën a wóolu ku nekk en tant que professionnel ñu indi la, mais nga def li nga war a def, te tey jii meruñu ci ñoom.
Mu doon nag ñaareelu yoon AS Pikine di gagné Jaraaf ci saison bi, ndam lu njëkk bu AS Pikine ci kaw Jaraaf mu nekkoon nag ci ñaareelu bëccëg bu Ligue 1 bi. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo, Douane itam dafa daan Africa Promo ci score bu ni mel, 4 bal ci 2, waaye boobu jongante ci biir sëbi la jeexee, nekkutoon série de penalty. Ba tey ca banlieue ba, ca Amadou Barry, amoon na fa jongante, Dakar Sacré-Cœur daal di fa laqarti ba daan Duc 1-0. Noonu mel itam la waa Thiès FC defi ak waa Mbour Petite Côte ca Mbour, daan leen 1-0. Jàpp itam ni Sonacos tam daal dina laqarti ba daan Port 1 bal si 0, daal di kon jàll si pàcc bi des ci jongante boobu di Coupe de la Ligue.
Ca Géejawaay itam gis nañu fa benn jongante doxoon diggante Géejawaay ak Gorée. Géejawaay FC moo ca daan Gorée itam 1-0. Ak Ziguinchor, foofa itam waa Casa ñoo fa doon dalal équipe bu Stade de Mbour, ñoom itam 1 bal ci dara la mujjee. Ansou Diadhiou mooy tàggat waa Casa Sport yi, am na si njàngat su mu def ci lii xale mi wane tey.
Ni ma ko jàngatee mooy dañ ci liggéey parce que match bi nga xam ne il faut mu am kuy gagné, il faut mu am kuy ñàkk. Donc match yu mel noonu ñoo gën a métti football match championnat yi. Loolu la ñuy wax xale yi, te gis nañ ni liñ leen wax def nañ ko, parce que dañ leen wax ni ci match yi amul calcul, boo perte rek da nga war a xeex adversaire bañ a def lu mu mën, yow bu amee ballon nga jéem a jouer. Du parce que yaa ngi à domicile que am avantage, du parce que yaa ngi à l'extérieur que am avantage. Donc 50-50 la. Moo tax analyse mu ci def rek mooy am nañu satisfaction ci nu ñu joué match coupe bi, parce que match bi nga xam ne il faut mu am kuy toog. Donc nu ñu ko joué daal am nañ ci satisfaction. Tudde sama bopp rek mooy pour Moussa Maron d'abord dama gis ni mu ngi commencé ñu mu am blessure bi nga xam ne boo seetee da ngay xam ni blessure bu koy tiyaat ci biti lu yàgg la. Pour Faustin tamit tey fu mu nekk nii mu ngi ci meilleure forme te mu ngi yoon ci yoonu dem. Donc regret boobu laa am pour ñoom ñaar ñooñu, parce que ñu ngi doon commencé ñoom ñu ngi doon am li nga xam ne dañ ci am satisfaction. Donc moment boobu ñoom xalaatu moom sa match bi, mais ñoom laa doon xalaat seen avenir. Ba tax na bi ñu gaañee après am naa ci vraiment li ma métti, di ñaan vraiment que gaañu gaañu yooyu ñu teel a dellu si. Comme ñu ngi koy tabax, tabax bi amee ki nga xam ne yaakaar nga ko mu gaañu rek, war nga mun a moment boobu xool keneen mu xam la la mën a indi. Te comme xool nañ leen, gis nañu, ñam nañu mu xam lan moo fa nekk. Gis nañ daal ni bu ñu continuer di jouer rek te gëm ni ñu gëm rek, war nañ mën a am dara, war nañ mën a def dara ci championnat.
Ñu nga noonu kon ci championnat beneen moom itam ñu ngi doon joué seen affaire coupe yi muy Angleterre. Liverpool démb ay xale yu am ay 19 at ak yooyu la daal di teg seen diggante waa Everton. Gone ya ñoo daan sax Everton 1 bal si dara. Punkal yëpp yi mel ne ki ñoomeen Salah, Sadio Mané ak ña ca des ñëpp ña nga woon ca kaw doon dallu ci wàllu équipe yooyu itam. Wax nañu ni jëm ci Ballon d'Or africain bi nga xam ne danañu ko joxe àllarba muy juróom-ñaari, moom mooy kon suba mooy talaata.
Subay àllarba.
Suba mooy alxamis. Ba ta waaw.
Malal, tey la altine.
Altine, suba Kenn musu gis lii.
talaata. Jàmm la.
Léegi ñoom suba ci bés boobu juróom-ñaari fan ci la ñuy joxe Ballon d'Or bi.
Suba le 6.
Suba le 7.
Le 6, suba le 7.
Waaw, ci lañ koy joxe ca Caire. Ah, nee nañu ci xabaar yi ñu jot ci ñi nga xam ñooy xëy di bind information tàggat yaram yi. Nee nañu Salah du dem ca yëf ya. Mahrez tam du dem ca yëf ya.
Luñ ñu fa yàqal ñun. Waaw. Ñun lan la jox suñu Ballon d'Or ñu.
Sadio Mané moom dina dem ca Ballon d'Or ba ca Caire.
Voilà, loolu mooy information.
Waaw, loolu mooy information.
Lan lu jox Ballon d'Or bi? Ñoom indi ko Ndakaaru.
Ñoom bu leen neexee nu dem. Bu leen neexee nu siisu.
Waaw.
Waaye nun.
Nañ bàyyi ba xam lu tax demuñu, ndax Mahrez dafa am match bu am solo.
Waaw.
Xam nga damay informé wu nag.
Alaaji, nun daal Nun dinañ dem.
Salah moom xaw ma ci dara. Mahrez dafa am match.
Alaaji, ñun dinañ dem.
Incha Allah.
See borom bi.
Jërëjëf Malal.
Ak RFM kumpa jeex na.
Malal Junior Diagne. Haj Ndate Diop moom culture gi lañ ko dénk, ndax football moom xamu ca lu bari. Kon Haj Ndate, altine talaata junne laata jigéenam di jël soxna Anna, kon ñu ànd ak Haj Ndate ci wàllu chronique culture gi.
Dal leen ak jàmm. Aada ak cosaanu séeréer moom la professeur Madior Diouf di fësal ci téereem bu yees bi mu duppee Daga. Mu di loo xam ne ni bu ñu sukkandikoo ci professeur bi mën na nekk njàngaleem àdduna. Professeur Madior Diouf ci micro Pabes Diba.
Dagga ci séeréer yi moo di barab bi nga xam ne ci kër gi foofu la ñu bojjee ci biir kër gi, alors que dagga bi ci gannaaw kër gi lay nekk. Dañ ko doon def foofu. Ak itam boo demee fi nga xam ne ndox ma fa ne, dañ ko doon def mu sori kër gi. Loolu pour bu kii incendie bu amoon, lakk, waaw, lakk bu amoon ci kër gi moom, dagg baa ngi fii ci gannaaw kër gi. Bon nag li ñuy dundee du lakk. Bu dee ci ndox mi dañ ko doon def bu jéem a sori moom. Loolu taxoon ñu koy def. Séeréer dañ koy topp ba mu juddoo ba mu gaañu. Yooyu yëpp évoqué nañ ko ndax dafa wuuteeg tey. Bon nag xale yi boo bëggee du ñu fàtte démb, xam ko d'abord, xam nga bañ koo fàtte. Ñu évoqué ndax am na circoncision di lel ba mu let ba muy am soxna, dañ koy lel bi niñ ko doon def liñ Doon wax ci biir lël bi ak jigéen nag du fa daan dugg.
Cérémonie présentation ak dédicace bu téere boobu mi ngi doon amee ci teewaayuk njiital Assemblée nationale di Moustapha Niass. Wàllu musique ak El Hadji Ousmane Ba, ñu koy dakkantele Ouzenito. Moom nag ndaw la di yëngutu ci wàllu rap fële ca Géejawaay. La mu bëgg di fës bu baax a baax ci milieu hip hop bu Sénégal. Ay wayam nag yépp jooyal jëmal ci nekkinu askanu Sénégal. Ndongo Ka daje na ak moom.
Yàgg naa ko listixaar ba tax tey ma cof kaw gi.
Boo ko séenee muy ñëw ci doxin wi, ci colin gi ak ci raste yi, mbaa sax nag ci anam ga muy waxee rek, dafay daal di doy ngir nga xam Ouzinito ci li muy yëngu. Mu doon style boo xamante ni dafay wane ni moom artiste bi ku gëm li muy def la, boole ko di ko dund.
Yàgg a déglu musique, bëgg musique, ma koy sentir di ko def boobu ba léegi mooñ ci téye tamit may xam nga ci ay freestyle ak et tout may miin.
Carrière rap bi moom Ouzinito daal di koy tàmbali ci atum 2014. Ci 5 at rek mu daal di ciy génne nag lu yemook 10 ci ay son, te sax amagul album.
Instant bi war na ci am ay 4 5 kay yoo xamante ne yooyu seen musique, c'est commercial quoi. Pour man album moom looy togg lay doon quoi, doon yëfu cuune comme l'on dit. Wane tamit valeur u Sénégal à travers la musique, sensibiliser yenn jeunes yi. Dëgg la, musique yaatu na lool, mais loolu noonu pour man moo gën a doon njëriñu musique quoi.
Son bi mu mujjee génne mu daal di koy tuddee Life Xaat.
Suñu life ak a tëradi, ñu war a yàq li ñu sóor, ñoo ñuy war système be wéradi tawal.
Bu dee ci kayitu juddu mu daal di tudd El Hadji Ousmane Ba, ay atam toll ci 26. Mu ni talent bi ne ci moom moo ko may ba ci genre bu mu mënti doon moom mën na cee way.
Mbalax daal laa dul def, waaw, olof, anglais, damay def reggae, damay def genre acoustique, damay def ci ay instruments, ay afrobeat.
Ouzinito ni nekkul rek ci rap bi lay daal di yëngu, ndax cuisinier de formation la. Moom mi dëkkee ca Géejawaay ni am na BEP ci wàllu cuisine.
Jageen jëf, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.